Jëm ci boutique La Solution en face Walfadjri la nekk, di yëngatu ci wàllum plante. Am nañu ndoxum siti, estomac, asthme, ballonnement ak yeneen yu ni mel. Defe naa ni am na ci boo xam ne yow ba mu ne sarax ci boutique bi lañ la ko tuddee woon, maanaam daal dañ la ko bu doon ndayale lañu, dañ la ko ndayale woon, mooy autoroute bi yow dañ ko jëloon rek ñu nañ la ko ndayale. Waaw.
Waaw, moom la ñu tuddee léegi autoroute plus.
Waaw, autoroute plus.
Waaw, di wax ne rek képp ko xam ne rek jàpp nga ne mën nga yittewoo boobu le garab rek, soo wootee ci 78 426 66 77 wala nga def 75 630 50 50. Di woo nag suñu mbokk jigéen ñi sooy bu ngir rek ñu ñëw jënd si garabu karaw bi, parce que baax na, efficace na et puis non, doo rëccu benn yoon.
Rëccu amu ci yoon daal.
Non seulement buy guddal sa karaw comme ni ko Alaaji waxee rek, daf koy yokk li nga xamante ne nii bu yokkee sa volume daal di ñuulal sa karaw, nga daal di xëcc rek comme ni mu koy waxee, daal di takk mu lagg.
Waaw, bu ko defee Alaaji di ci mën a kii bu baax a baax ba waaw di ci mën a jàpp, ndax am na ñoo xam daal dañuy bëgg gis karaw gi di kii.
Mu daal di rafet, macha allah. Di wàcc, voilà.
Waaw, te jigéen ñi nañ bàyyi nelaw, jigéen du nelaw.
Waaw, bëri na nag léegi.
Waaw, jigéen du nelaw. Waaw, del diw seen bopp yi, jigéen du nelaw.
Muy gudd ah tey liis.
Waaw, mi ngi noonu ji bu neex bi tabarkalla. Ñi gërëm nag Alaaji Abdourahmane, keroog génnee na fi ñetti carton.
Waaw, Abdourahmane, waaw, keroog macha allah.
Sëñ Baara nag bu yeexee dinañu naan carton.
Waaw.
Sëñ
Jël
Sëñ Baara, waaw,
Bara Ndiaye.
naa sama bos.
carton moo fi des.
Waaw, non boobu gaa yi la, gaa yi dañoo am nga am ma am.
Gars yi commencé nañ koo laal de.
Ñaata carton la ñu indi? Quatre.
Cinq.
Quatre la.
Cinq la woon.
Kon ku moom cinquième?
Cinq la woon, non, dane Assane, yow, man, ba Seex Baara ak gars yi.
Yow, Assane, man benn, Cheikh Bara, cinq la. Waaw, gaa yi naan nañ seen bos. Yow ma jigéen teel nga, ma jigéen yow teel ngaa dajji de, yow na joxuñu la benn nga naan ko léegi.
Ak gars yi am na beneen bu ñuy lëkkoo de.
Ala sooy bi yaa ngi nii téye sa bos, doo ma bàyyi ma téye sama bos rek yow tamit.
Non, da xool léegi lañ ko jox benn mu ko tépp ci suuf dajji na.
Dafa daaj.
Ah doo dama ko dajji, dañ ko teg fii pour man, n'est-ce pas? May naan di savourer di waxtaan.
Yow joxuñu la c'est vrai. Léegi daal ak Abdourahmane di ko wax ne ko merci beaucoup, sëñ Baara Ndiaye dana jot keesam. Yow yóbbu nga sa bos, man sama bos.
Waaw, c'est vrai, ça dépend rek, parce que buñ ko ko naanalee day mel ni naan na ko rek.
Ça dépend ci keneen.
Mbaa du ñu indil pa am njaayeen la de, day ñëw
Mën naa ma naanal ko ko.
Cheikh Bara ab kolom fu ne la ko yóbbu.
fii.
Mën naa ma naanal ko ko.
Damay ragal ñu naan ko mu dem wooyi ab sidde.
Wax nga dëgg de, daa woo ab sit léegi daal di def live daal de. Waaw, nam ko naanee moo ma naqari, du sax caagi ni naan gi mu ko naan, waaye nam ko naan.
Moo ko neex.
Te sax ba daa mel fan yaram yi daa tàng. Wóorul de, kon nañ ko ko bàyyil noonu rek. Kon mi ngi noonu ji babilaas bu neex loolu tabarkàlla. Yéen ngeen dem seen màggalee gàmm yeeg cant yi ngeen fexe ba am ko. Bu ngeen ko amee daal du ngeen ko réccu. Yéen ñi amee jabet itam mën ngeen koo jël, mën ngeen ko jox seen wayjur yi nga xam ni bu fekkee dañ leen a aay woon suukar, da ngeen ko leen ko mën a jox ñoom ji babilaas boobu lee. Ngeen mën leen a woo nag ci seen numéro téléphone bi. Maa ngi koy kii, xam naa ne Abdourahmane
Dina ñëw ci publicité ba.
moom laa doon topp ngir Yàlla envoyé ma kii bi waaye. Waaw, envoyé ma numéro bi. Bu ko defee dina ñëw ci publicité bi sax, waaye xam naa gars yi am na ci ñoo xam voilà mi ngi numéro bi sax mujj na ñëw. 78 ngeen di woote 633 36 36. Bu ngeen ci bëggee am na bu mag ak bu ndaw. Ma jigéen nee na tell benn bu mag bi fas yéene koo naan.
Waaw, may Assane nag yaa fi ne, il faut may def li Assane di def.
78 633 36 36 ngeen jokkoo ak Babilas. Ñu dem ci li nga xam ne nag moom mooy entreprise Ndakaaru, OCS Ndakaaru daal, Sawara entreprise. Ma jigéen, su fekkee ni kër la, terrain la, da nga bëgg nga ko bëgg, mën nga leen a jot ñu jaay la ko ci tabarkàlla, garanteel la ko. Su fekkee itamit da nga bëgg li nga xam ne moom mooy ñu nettoyer la say clim, ba tey jot leen entreprise boobu di Sawara OCS Ndakaaru.
Waa di si woo Sénégalais yëpp rek son yi bu parce que ñoom li ñuy yëngatu bari na, parce que mën nga leen woo d'habitude da nga daan boo bëggee nettoyer da ngay woo nit nga bëgg kër dem feneen ak feneen. Ñoom nag dañu boole yi lépp ngir mu nekk njëriñu Sénégalais yi. Nga bëgg a nettoyer say moquette, sa kër yu tilim, comme Assane ni mu ko waxee, dañuy dikk fóotal la sa kër ba mu set.
Fóot déet fóot.
Nettoyer ko ba mu set, nettoyer clim yi.
Waaw,
Képp koo xam ne tamit bëgg nga jënd terrain wala nga bëgg a louer appartement ak yi ni mel, ñoom soo leen woowee ci numéro yi comme ni nga koy waxee chaque jour rek, ñu daal di lay fekk ba fa nga nekk, daal di lay defaral ba mu baax, ba mu oboc, comme ni ko Alaaji waxee tey suba.
Ma jigéen yow ñaata at nga am? Oboj.
Alaaji laa ko déggee.
Kii mag la.
Ma jigéen mag nga nag oboj.
Man de obaj maa koy soog a dégg.
La hawla wala quwwata. Alaaji oboj, Alaaji oboj, man sama xam nga ñu ma ko dégg, sama maam mu nga wax naa volonté bi daa tuuti, ñooñu laa doon dégg oboj.
Alaaji laa ko déggee tey suba bi ñu demee rajo. Sooy bu sooy bu Alaaji moo ko wax tey suba, moo
Laa ilaaha illallah.
La déet oboj.
tax ma dégg ko, man xaw ma woon lii loolu.
Obaj de tey laa gëj, tey laa mës a dégg obaj.
La hawla wala quwwata, la hawla wala quwwata illa oboj.
Gëj na maa dégg obaj.
Ma jigéen nag xam nga
Alaaji nañ la yóbbu vaar de kon yaa
Laa ilaaha
ban vaar
ko wax.
illallah, obaj.
ku ko yóbbu vaar, xam nga mi ngi lay am kum lay boole, gis nga naan dañ lay yóbbu vaar.
Ah, kii moo saytaane.
Dégg nga
Wax nga dëgg yow.
yow kon dégg la wax dégg vaar dañ lay yóbbu vaar. Xam nga am na waa joo xam ne fu ñu nekk mu fekk ñu fa, kooku la naan, kooku lay fàttali ni ko dégg nga la ma waxoon fa léegi li mu weddi fii.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Ajo kon mi ngi noonu, yéen ñi nga xam daal tabarkàlla bëgg ngeen a jokkoo ak entreprise boobu di entreprise Sawara. Bu fekkee da ngeen bëgg koo xam ne daf leen di louer wala mu jaay leen kër, mën ngeen a woote ci 77 829 73 02 wala nag 33 825 85 13. Su fekkee nag da nga bëgg ku la nettoyel kër yi, comme ni ko ma jigéen mii nga xam ni mag la lool wax na baatub oboj, te yéen ñii seetaan xam nga ni oboj moom ci suñ maam yee ngeen ko doon déggee. Su dee da ngeen bëgg ñu nettoyer clim ba mu oboj, mën ngeen woote ci 77 552 64 19 wala 33 864 79 29. Xam naa madame Camara xamul oboj, waaye ma jigéen bi ñu décrire baatu oboj mooy daal ñu defar ko ba mu rafet comme ni ngeen def solution nii, loolu mooy oboj. Kon boog ti ko ne oboj, voilà oboj.
Oboj do tey démb la.
Démb la, démb la.
ma jigéen wax nga loo xam ne Waxi démb la.
Ñun ko.
Alaaji, si yow laa ko déggee nag.
Déedéet, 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 déedéet. Xam na suñu gars yi de, xam naa tey dañoo mere suñu partenaires yi, moom defuñu bañeero kii de, xam naa dañoo mere partenaire.
Est-ce que du kii bi la ñuy defar, xam naa.
Modou, waaw, non, Modou xam naa dafa mere partenaire yi, xam naa.
Ah ba dañ ko fàtte woon.
Waaw, non, waaw.
Waaw, est-ce que xuloowuñ cee kenn?
Ah.
Mais bu leen xuloo kenn ci mën nañ la de.
Jërëjëf Alaaji Modou Diouf, Abdou Top, Ablaye Diallo. Kon ñu dem rek ci li nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaanee bu ànd ak dogal borom bi. Am na magistrat yu jóg daal pour attaquer décision bu président Macky Sall mi nga xam ne jël na daal décision dooleel OFNAC, daal di koy jox doole ju bare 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 bari. Ñu ni sax daal dinañu may ki nga xam ne mooy président bi daal moom ci boppam dina am doole bu fekkee ni am na nit koo xam ne war nañ ko garde à vue wala ñu soxla ko, moom am na doole dem jëli ko, garde à vue ko, mën na koo sax denculu. Loolu yi nag tax na ba tax ñu ni daal ñoom ñi dañuy jóg attaqué loolu yi, ndax ka ko jiite du procureur te du juge bay mën a def loolu yi la. Ci biir loolu sax ñu ni sax ba léegi wax nañu daal kenn waratu la jiite conseil bi te ñëwoo def maanaam prêter serment, maanaam nga waat wax sa li nga xam ne mooy sa patrimoine li nga am. Ñu ne nag ñooñu fa war a jaar bokk na ci képp ku war a jiite ci conseil bi ak cour suprême ak procureur général. Ñii daal ku ci war a jiite ci foofu le war nga jaar foofu daal di wax li nga am ak yooyu yëpp. Dialogue bi tey la 16h bu àndee ak dogalu borom bi daal nee nañu war naa tàmbali foofu la ca salle ba ñu dippee Abdou Diouf te ca Diamniadio. Ñu ne nag 16 candidats yi nga xam ne ñoom doon nañ lam-laame seen dem ak seen ñàkk a dem, tey jii ñu waroon leen recevoir 11h, nee nañu ñoom demuñu, ñoo lànk, ñoo bañ ba tëdd ca naaj wa, fasu ñoo dem ca dialogue boobu njiitu réew mi woote ca salle bu Diamniadio ba. Cheikh Yérim Seck def na émission ak Maïmouna Ndour Faye daal, nee na Atepa daal mi nga xam ni ak Alioune Tine mi ñu doon dégg ci diggante président Macky Sall ak Ousmane Sonko, nee na xamuñu dara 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 ci mbir yi, yëguñu, tinuñu, amuñu benn acte buñ ci def ngir loolu yi mën a am. Am na daal aw tur wu ñu tudd ni moo nekk ca diggante ba te xaritu Ousmane Sonko la woon. Ñu ni nag mu ni ba léegi daal réew mi fii mu toll, bu fi am réew tolloo daal lenn rek a war a am, muy ñu waxtaan wala armée bi jël nguur gi. E way Samba, dinañ ci ñëw ci élément. Ñoom moom xam naa bëgg nañ armée moom, ñaar ba ñett ñu ne armée jël nguur gi. Di leen ñaan jàmm. Serigne Khadim Awa Ba xaritu président Macky Sall la bu ñu xam ci régime am, mu ko daan défendre ci yu bare bari. Fa mu toll ca Daarul Mooti, Baye Assane Mesere rek Sëñ Fallou dékk nañ ko micro, wax na ci tolluwaayu réew mi. Wax na ni daal bu président Macky Sall nangu benn yoon ñii nga xam ne dañ koo nar a puus dugal ko ci guuta goo xam ne bu ci duggee mën naa bañ a gaaw a génnaat. Bu mu leen déglu te bu mu leen faale. Dinañ ci ñëw ci kàddu daal yoo xam ne kàddu alerte la foofu la ca Daaru Mooti. Imam Dramé mi ñu xam ci défendre projet bi moom tamit nee na dafa fas yéene dem wuyu ji, te nee na dañoo war a dem wuyu ji ca dialogue bi nga xam ni moom la président Macky Sall woote. Ba tax na sax waa Modap ñoom li daal nañu xam ni loolu Imam Dramé wax du responsabilité wu Diomaye président 2024, du sax responsabilité wu waa Modap. Nañu xam ni imam ci boppam moo dem ak cëggul guyam, waaye kenn yabalu ko. Ousseynou Ly Pastef moom itamit daal dafa mel ni ku bokk ci ñi nga xam ne nee na Ousmane Sonko na fexee dem ci dialogue bi, na wuy ji, ndax nee na su génnee dina ko may ngir mu xàmmee ñi sàngoo deru bëy, maanaam bukki yi sàngoo deru bëy dugg ci biir xar yi ngir bëgg cee coop. Nee na bu génnee dina ko mën a xam, ndax am nañu bare bare ñu ne ci opposition bi te mosuñoo bëgg Ousmane Sonko, gëmuñu ko, dañ koy bëgg bëgglu. Nee na bis bu Ousmane Sonko génnee nag loolu lépp dana leer. Kon bokk na ci ñi sàkku daal Ousmane Sonko war naa dem waxtaani ji. Mbokk yi, lii lañ bëgg a waxtaanee bu àndee ak dogalu borom bi. Ñu dooree ko ma jigéen ak daal am na magistrat yu jóg attaqué décision bu président Macky Sall bi nga xam daal nee nañ lu président jublu ci daanaka benn weer dese ko ci bopp réew mi, muy yokkal OFNAC mi nga xam ni daal lijjanti ay am-am yu bare bari yu léew daru lijjanti. Léegi nag OFNAC am na doole jàpp nit garde à vue, am na doole denc lu ko. Ñu ni nag du juge te du procureur ba mën a def loolu. Ci biir loolu dinañ dem ba procureur yi général ak cour suprême ak conseil bi ñu koy jiite, faaw ñu jaar foofu ñu saytu seeni am-am.
Waaw, sooy bu mu nekk nag loo xamante ne ni fa dëgg Yàlla bett na Sénégalais yi, parce que mënuñu comprendre OFNAC mu nekk fi depuis Macky Sall ñëw, ñu teg ko fi ngir muy saytu ñi nga xamante ne ni ñoo nekk ci biir gouvernement yi peut-être, wala ñu yor yenn poste yi mag yi, pour ñu leen di xool ba xam defuñu wàllum corruption wala fraude ak yi ni mel. Ñu xëy xëy dem ba jamono jii nii nga xamante ne nii dañuy wax ni président Macky Sall ginnaaw le deux dafiy daal di jóge, keneen mooy ñëw toog, mu yokk seeni pouvoir, renforcer seen doole, jël mandat, durée mandat bi jëlee ko ci 3 ans yóbbu ko mu nekk 5 ans. Ñu ni déetawaay da nga daal di teg loo xamante ne nii dafay permettre ki nga xamante ne nii moo jiite OFNAC dafay am léegi droit wu di jël nit di ko yóbbu en garde à vue. Dañu seetlu teg nañ fii yeneen kuréel yoo xamante ne nii ñoom ñoo di saytu loolu ci koo xamante ne nii nekkuloo juge, nekkuloo procureur. Ñenn ñi dinañ ma wax ne ah, Bassirou Gueye kat nekkoon na fi procureur de la République, mais Bassirou Gueye du moom moo fi nar a toog ba àdduna di tukki. Loolu mënul nekk, même su fekkee procureur la sax, mais fañ ko teg tegeewuñu ko fa pour rôle procureur. Dañ ko ne yow yaay jiite di saytu ñi nga xamante ne ni dañuy def wàllum corruption. Léegi mandat boobu noonu suñu taxawee juge yi ñëw ne loolu kat duñ ko d'accord, seen dëgg la ñu nekk, parce que lépp lu nekk rek dañ fi teg ay kuréel yoo xamante ni ku ci nekk ak la ngay jariñ li nga xamante ni moo di sa réew. Mbirum nag ne léegi bu juge waree jël kii wala nga nar a nekk président wu Conseil constitutionnel, da nga war a ñëw ñu xool sa li nga xamante ne ni moo di sa alal fu mu toll. Peut-être li leen yóbbee loolu mooy bërki démb dañu fi taxaw ne dafa am benn candidat kat bu ñu ne dafa daal di corrompre ay ñaari juge pour ñu génne benn candidat. Peut-être foofu la ñu sukkandiku, mais man jàpp naa ni daal la taxoon ñu teg fi OFNAC, njariñ bi man gisuma ko, parce que ñaata enquête lañ fi mëne ba jàpp nit que ni diw mii nii def na nangam, dem jébbal ko yoon, te loolu amul benn suivi. Kon njëriñ bi ñuy yokkee mandat wala jëriñ boo xamante ne dañuy jël sa pouvoir yóbbu ko foo xamante ne ni au sommet la àggu fa, loolu man gisuma ci njariñ vraiment son bu jóg.
Le fait que waa ji di bëgg a jeexale di yokk ay
di ko yokk, loolu ama waratu si am sañ-sañ. Pour man moment bii nii Macky Sall nu mu war a def ba sénégalais yi di wax ne na jàpp datu élection yi, ñu dem ci élection, ku gagné ñu xam ne yow mi yow yaa gagné. Loolu moo war a nekk soxlaam ak yitte, mais pas di yokkal kenn mandat wam wala muy wàññil kenn ay mandat, dëgg Yàlla.
Jërëjëf, am na solo. Alaaji, noo gisee ñi nga xam ni magistrat yi dafa mel ni daal pare nañu pour attaquer décision bu président Macky Sall bi ngir li mu yokk doole OFNAC?
Waaw, xam nga tey damay wax ne président tey jii bu ñu ko doon xayma, maanaam jëmale ko ci tey bu ñu doon wax ne musique bi mu doon fecc, maanaam dama jël nguur gi quoi, ma def ko comme musique bi mu doon fecc, dafa yegg ci ndaat saay. Diggante bi wura nangeen xaju fi, ndaat saay la jëm, mais mi ngi génn contre temps parce que mi ngi waat ci wura nangeen, parce que président li muy wax ndaat saay lay wax, mais li muy jëf mi ngi ci wura nangeen.
Mel ni sama fecc rek.
Te li tax loolu mooy dafa am foo xam ne boo fa tollee te yow nga wax ni da nga war a dem, donc am na dogal yoo xam ne bii boo koy jël day teexee par rapport ak li ngay wax.
Mais état continuité ki waroon a ñëw li mu war a defar.
Mais mais Dañ ko fal 12 at yoo xamante ni bii tey lii muy wax nii yépp, bu fekkonte ni bi lu ko ñor la, yitteel na ko, mu amoon ci ab jubluwaay doon na ko def.
li mu war a def léegi la ko defar.
Waaw, léegi nag lii muy def nii day permettre nit ñi ñuy xalaat ne day jox raison à chaque fois ñi nga xamante ni bi dañuy wax ne waa ji jógugu fi.
Ah.
Waa ci ay doxalinam.
Ndax jéego yi muy dox.
Jéego yi muy dox quoi, maanaam da ngay gis ni day nekk nit koo xamante ni ki dafa mel ni dafa am rek lu muy sàkku ci jamono ji, comprendre nga? Waaye am na yeneen yu nekk ci bopp bi.
Ok.
Comprendre?
Si.
Loolu mooy li nga xamante ni bii tey, parce que da nga naan lan mooy jubluwaay bi Ci lii muy def nii, peut-être que ni du ko exercer li mu ci soxla, du ko defagum léegi. Mais day wax ne taxawal na ko lii, mais après li nga xamante ni bi mooy ay bëgg-bëggam, bés bu amee OFNAC googu mën na fee liggéey liggéey bu gaaw boo xamante ni yëf yi dana am ñoo xam ne bi peut-être mën na leen a cibler. Comprendre nga?
Waaw.
Ñoo xam ne bi mënoon nañu sax nekk ay candidat, mais dootuñu jaar fële, mais mu keppee leen feneen. Waaw, parce que xam nga pexe yi nga xamante ni bi moom lay def mooy tax nit ñi à chaque fois lépp lu mu teg rek xel yi day teey.
Naan demagul.
Waaw, dañ naan demagul, parce que tey jii mën na woote ne day def ay kii, fekk ne lii mu lal bés bu jéggee kii bi, gars yi ne jéggi na. Naan ne waa nañ xaar la mu defaroon nii jox ko doole, mën na ko activer mu liggéey beneen liggéey boo xamante ni bi day mel ni yoonam nekku ci moom. Te fekk ne jubluwaayu loolu la woon.
D'accord.
Donc magistrat yi li ñu wax dëgg la. Donc wax dëgg fa Yàlla, gis nga son bi dafa am diggante yoo xamante ni bii tey bu fa président buy jeexal tollee waratul a am sañ-sañ pour jël benn dogal.
D'accord.
Loolu moom war nañ koo loolu.
Mais liñ ci yokk, defe naa ñun ñëpp ko bokk bëggandoo de, maanaam ku ñuy fal fenn di fal lu la fa teg ci sa am-am, ñu xool li nga am.
Mais façon bi. Façon bi.
Façon ban la?
Façon bi moo tey xel. Waaw, fi mu toll nii tey.
Bi mu nekkee ci war a nange di ko def.
Façon bii ba mu ko waree def yàgg na. Léegi tey bu taxee naan waa maa ngi dooleel ki af nag pour léegi ndax yëf yi dafa yeex, boo naan way tàcc ko. Billaay boo génn dëgg sërëx bi muy kepp ñeneen. Ah, of naga leen kepp de, sama yoon newu ci. C'est que il faut que mu waru fee dooleel dara.
Ah bon?
Xam nga nu mu war a dooleel? Conseil constitutionnel la war a dooleel jamono ji. Jamono ji moom lépp bépp dooleem dooleel ñi nga xamante ni bii tey pare nañ pour organiser élection yi, loolu la war a dooleel, mais waru fee dooleel leneen. Jeexal na ngir Yàlla a bàyyi.
War a nange.
Jeexal na. Ku a ndangin joo dégg ndaat saay ca topp nañ ko ne ndaat saay, yëf yi jeex na.
Waaw, sëñ Léegi sëñ Basiiru mi ñu fa teg après le deux lu muy doon?
A faga. Après?
Le deux lu muy doon?
Après le deux mën naa doon seefu leneen de. Après le deux, le deux daal la pare.
Non mais journaliste bi saay saay.
Waaw.
Après le deux looy doon?
Dadi Ministre yëpp a jaaxle.
Waaw nag journaliste war na commencé xewal loolu, ministre bu ñu invité.
Le deux.
Ni la après le deux looy doon?
Après le deux looy doon? Et puis ministre yi dañuy ñëw di la wax wax yoo xam ne bii romb na le deux, te ñoom xamuñu lu ñuy doon après le deux. Ba noppi bëgg laa wax la war a xew, te ñoom après le deux xamuñu lu ñuy doon.
Waaw, dëgg
Waaw, nañ ñu dimbali waay.
Ah, kon après le deux, kon këru Sénégal yi ñu leen jox carburant Sénégal dañu koy nangu.
Lépp la ñu nangu.
Ah oui.
Yow kay après le deux kay xam naa fii la ñuy jaar di wut lu yaas.
Bon. Bon yi.
Néegu lu yaas.
Ah oui.
Après le deux yow kay booyee boo nga wut ci colocataire.
Aywa, jërëjëf. Ñu dem kon directement ci dialogue bi wala sax balaa loolu Cheikh Yérim Seck démb may mun a dalal na ko nag ci distance bu sori sori la nekk. Dégg naa fa mu nekk dafa doon jàngal. Ah, pareegul. Ah voilà, c'est bon. Nee na pareegul. Serigne Khadim Awa Ba bi ndax pare na, c'est bon. Voilà, sëñ Khadim Awa Ba fa mu toll ca Daarul Muxti am na kàddu yu mu yëkkati président Macky Sall. Baye Assane Mesere rek Serigne Fallou Gumba laa ko dénk dékk suñu micro, ñu dellu si waat.
Ñaan ci réew mi.
Ñu ñaan nag ci réew mi jàmm.
Yii fi xew.
Yii fi xew.
Nañ ci génn.
Nañ ci génn.
Am réew.
Am réew.
Li koy taal.
Li koy taal.
Mooy ay caaxaan.
Mooy ay caaxaan.
Naxante.
Naxante.
Warante.
Warante.
Ñàkk a waxante.
Ñàkk a waxante lu dëgg. Day taal am réew.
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 Bu la ko Yàlla joxe.
Bu la ko Yàlla joxee.
Nga yor ko 12 at.
Nga yor ko 12 at.
Yàlla.
Yàlla.
Lu am.
Lu am.
Moom la.
Moom la.
Kum koy jox.
Kum koy jox.
Du ca tàggu.
Du ko tàggu kenn.
Bu koy jël.
Bu koy jël.
Du ca xool.
Du ca xool.
Ku xolam sedd.
Ku xolam sedd.
Wala ku kontaan.
Mbaa ku kontaan.
Wala ku kontaan.
Mbaa ku kontaanul.
Ngal la.
Ngal la.
Boo ko yoree.
Boo ko yoree.
12 at.
12 at.
Tollu fii.
Tollu fii.
Wooteel jàmm.
Wooteel jàmm.
Joxe ko.
Joxe ko.
Ci jàmm.
Ci jàmm.
Ki ko war a jël.
Ki ko war a jël.
Jël ko.
Jël ko.
Ci jàmm.
Ci jàmm.
Sénégal jëm.
Sénégal jëm kanam.
Leneen lu dul loolu.
Leneen lu dul loolu.
Fitna lay yee.
Fitna lay yee.
Al fitna.
Al fitna.
Al fitnatu.
Al fitnatu.
Naima.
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 Laxana allahu.
Laana allahu.
Man ay xasa.
Man xaysaha.
Man ay xasa.
Man xay xasaha.
Fitna.
Fitna.
Ma ngay nelaw.
Ma ngay nelaw.
Yàlla.
Yàlla rëbb na Ku ko yee.
ku ko yee. Wattaqu fitnatan la tusibanna lazina zalamu minkum xassa.
Wataqu fitnatan la tusibanna lazina zalamoo minkum Xassa.
Te fii réew mi toll.
Te nee na fii réew mi toll.
Ku fi faatu.
Ku fi faatu.
Ki ko Yàlla dénk.
Ki ko Yàlla dénk.
Bu ëllëgee.
Bu ëllëgee.
Yàlla moom la koy laaj.
Yàlla moom la koy laaj.
Ndax xaddis la.
Ndax xaddis la.
Bu wér.
Bu wér.
Kullukum.
Kullukum Ra'in.
Ra'in. Wa kullukum.
Wa kullukum Mas'ulun An ra'iyatihi Yawmal qiyaama.
Mas'ulun. An ra'iyatihi. Yawmal qiyaama. Te moom.
Te moom.
Man sama xarit.
Moom xaritam la.
Ma yéene ko jàmm.
Ma yéene ko jàmm.
Bëggal ko jàmm.
Bëggal ko jàmm.
Bëgg ëllëgam.
Bëgg ëllëgam.
Dàq junni yoon.
Dàq junni yoon.
Tayam.
Tayam.
Kon na góorgóorlu.
Kon nag na góorgóorlu.
Def li mu war a def.
Def li mu war a def.
Te génn.
Te génn.
Ci yii.
Ci yii.
Ñu koy dugal.
Ñu koy dugal.
Du dara.
Du dara.
Ay caaxaan.
Ay caaxaan rek la.
Te bari na ñoo xam Seeni pexe juboon Du ci jot tey.
Te bari na ñoo xam ne. Bu seeni pexe juboon démb. Te du ci jot tey.
Kon jot na ci.
Kon jot na ci.
Wala mi ngi noonu, jërëjëf Alaaji Modou. Xam naa dinañ ñëw ci àggaleeg waxtaan wi lu gën a yaatu, dinañ ko dugal léegi bu ànd ak dogalu borom bi. Baye Assane Mesere rek Serigne Fallou Gumbalaa ko taataana ji woon ca Daarul Muxti. Ma jigéen Serigne Khadim Awa Ba, ku ko xam xam ko ni xaritu président Macky Sall la, naam daana défendre ay causes yu bari, ay idée wu président Macky Sall. Tey nag bi fi tollee fii, moom ab xaritam bokk na ci ñi nga xam ne daal position bi la jël ci li nar a xew, ba fàttali ko ni Yàlla nag nee na, wala Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, képp koo xam ne yée nga fitna, bakkan bu ca rot ci saw loos lañ koy gàll.
Waaw, Yàlla na fi bakkan yi rot yëpp yam fi. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, Yàlla suñu borom yërëm leen, taxare leen àjjana. Gis nga son yi bu nit nii la war a mel, parce que sa nit su nekkee si jafe-jafe wala mu nekk si yoon boo xamante ne nii mën na ko bañ a jural jàmm ëllëg, wala mën na yee fitna ëllëg ci biir réew mi yëpp, day jot nag boo tollee si moment bii nii nga taxaw takk sa fit, nga wax ko li nga xamante ne nii mooy li nekk. Gis nga, bëgg-bëgg benn nit wala bëgg-bëgg fukki nit warul gënal ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo bëgg loolu que jàmm askan wi nga xamante ne nii moom la ñu soxla, ñu bëgg ñu ko xañ ñun population bi. Parce que mënuloo toog sa ruq rek, say nit wër la di la wax defal loo xamante ne nii yow soo demee nga tëdd si sa lal li nga xam ne nit kii lay digal lii kat bëggalul la lu baax, wala boo seetee ba seet rek, en général ñooñu noonu mujj gu bon rek lañ lay yéene. Kon donc genre kilifa yu mel nii dañu war ñoom ñëpp ñu def li ni mel, su ko defee président bi mën ko dégg, mu teel a teggi tànkam fii mu ko teg, parce que du fu baax, parce que yow da lay leer ne Mais damay dem boo xamante ne ni yow say
Moom nee na day dem. Am na benn audio bu fuité, nee na moom nee na day dem.
Waaw, audio bi na man dégguma ko, sànq laa dégg rek ngeen koy lii. Mais gis nga, boo nee da ngay dem ba pare, yow yaa ngi teg chaque jour ay actes yoo xamante ne ni mën na tey xelu nit yi. Comme man par exemple, man saa yi su ma xëyee dama naan président bi mën na li ñuy wax signaler gauche jàdd droite, te loolu baaxul, parce que à chaque fois da doon wax kaay leen ñu dialogue, kaay leen ñu nii, kaay leen ñu naa, mais boo seetee ba ci biir rek après moom ci moom lay profité woo. Donc kon ni ko sëñ bi defee na ko yeneen ak yeneen ak kilifa taxawee noonu, waxee ko noonu dëgg, su ko defee mu mën koo dégg, dem ak si jàmm, comme que dañ koo joxoon suñu réew mi si jàmm ak salaam. Nga la bu ñu koy delloo, nañu ko delloowaat si jàmm ak salaam, parce que ñun tamit 12 ans loo fi deful ci diggante 12 ans mënoo ko fi def si diggante 2 weer. Nañu waxante dëgg, son yi bu jóg.
Am na solo, jërëjëf Alaaji. Noo gisee sëriñ bi? Moom de dafa mel ni ci xaritu président Macky Sall la bokkoon, waaye kàddu yi daal la ko dénk.
Waaw, xarit gi wér na.
Xarit gi.
Waaw, parce que xarit moom mooy lii nga xam ni sawaay nekkatul ci yoon, nga delloosi ko ci yoon. Loolu la xarit di jariñ. Mais xarit moom du caagi ni rek nit koo xam ni day ànd ak yow te njariñu boppam képp lay gis. Parce que tey jii président Macky Sall bu fekkente ni def na li mu war a def, teg yëf yi ci siraatal mustaxim, xam ni jeexal na, mu nangu ni jeexal na, parce que dafa war a xam ni dafa am koo xamante ni bi daf fee nekkoon, yoroon pouvoir yi mu yor yëpp, nangul ko mu dem ci ay élection. Ginnaaw bu mu demee ci ay élection, wutul fenn fu mu ko caxabalee, fu mu ko téqatalee, mu gañe ko, mu nag reconnaître ne gañe nañ ko.
Waaw.
Mu ñëw ca palais ba, mu jox ko lenge yi, ñaanal ko. Bu fekkente ni bi moom loolu ci jëmmi boppam fàttaliku na lool, tey jii moom nekkul koo xam ne dañ koo gañe, te kële moo gën a metti la sax, parce que kële dafa dem élection ñu gañe ko.
Waaw.
Et pourtant terewut loolu yëpp def na ko. Yow demoo élection, li la Sénégalais yi di demander leen rek la, mooy Defal élection yu jaar ci yoon.
Waaw.
Nit ñi voté ka nga xamante ni kii mooy ki gañe gañe na. Bu fekkee ne nag yow da nga fee xool naan waa man su ma demee ñi àndoon ak man, kii ci lu muy ne, kële ci lu muy ne, ñëw ci question yooyu nga xamante ni bi moom la ñenn ñi di laaj.
Waaw. Loolu yaa xama ko wax kat. Waaw. Boo demee fu ñuy ne.
Ñooñu booy lijjanti ci lu ñu ne di nga mujj lëj ci seen mbaal.
Ñii naan ko boo demee koo ñuy bàyyil.
Koo ñuy bàyyee, koo ñuy kii. Xam nga yooyu mooy yëfi caaxaan quoi.
Mbete ay mbete ay gone seen yaay di tukki.
Xam nga li am solo mooy mu jéem a fexe def li muy def. Xam nga yow bu ñu la joxee réew mi, dégg naa kon koo xamante ni mi ngi naan nañ ko bàyyi mu tegaat réew mi ci yoon. Kon réew mi ñu jox la ko 12 ans nekkut ci yoon. Ñu war laa war ay meer weer pour nga mën koo tegaat ci yoon.
Waaw, man loolu ma jaaxal.
Fooy jaar ba tegaat ci yoon?
Mais ñooñu est-ce que Alaaji ñi ngi fi, maanaam mentalement ñi ngi fi?
Non, c'est que non, seen bëgg-bëgg rek lañ topp, ñu ngi fi.
Waaw, nañ ko bàyyi mu régler réew mi.
Nañ ko bàyyi mu régler réew mi. Réew mi moom kañ yor na ko 12 ans mu déréglé.
Waaw.
Kon kañ kooku nañ seet keneen kuñ ko jox ngir mu régler ko, mais moom kii moom mënatu la régler.
Parce que mënut a régler kon ci ay weer, waaw. Yow 12 ans réglé ko.
12 ans nga déréglé réew.
Waaw.
Léegi ñu ne nañ ko bàyyiwaat ay weer, day gën a déréglé rek. Du réglé.
Maanaam ñooñu ñi ngi wane dëgg ne dañuy dunde réew mi nag Alaaji.
Comprendre nga? Parce que yow yaa ngi wane sax ne kii nekkul ci kii.
Yaa ngi dunde réew mi.
Léegi li am solo mooy président Macky Sall ku ko bëgg lii nga koy wax. Man jàpp naa ni kii nga xamante ni kii bëgg na, nee nga xaritam la, man gëm naa xarit gi.
Gëm nga ko.
Waaw, parce que li tax ma gëm xarit gi mooy fi mu ko waxee fii la ko ñëpp war a taxaw waxee ko. Waaw, ñëpp dañu war a jóg doon benn bopp, kilifa diine yëpp ne ko président Macky Sall jeexal nga. Organiser élection yi, joxal nit ñi seen date, ñu dem ci ay élection voté. Ñëpp loolu la ñu war a àndandoo wax ko. Comprendre parce que affaire bi amatul ay manœuvre quoi, parce que manœuvre yi man démb bi ma toogee damaa toog ba ci ma ne non, tey ci lañ waroon a voté de. Affaire bi nag boobu la may soog a jam nag.
Ndeysaan, dëgg la.
Parce que dama ne tey jii lañ waroon a voté.
Waaw.
Maa ngi dem ba ci ngoon ma ne heure bii lañ doon war a déglu résultat yi, xool ba xam yëf yi nu muy demee, comprendre nga?
Waaw. Si.
Mais ma toog ba ci ak maa ngi soog may soog a rendre compte dëgg-dëgg li mu ñu xañ.
Affaire bi, waaw, gravité bi.
Dama ne non, vraiment nag président Macky Sall mi xañ nañ. Président Macky Sall nag dinaa ko wax ba le 2, waaye après le 2 moom Macky laay wax.
Waatal.
Waaye fi mu toll nii wallaay ba après le 2 kay moom Macky laay wax, parce que falatuma ko, kenn falatu ko, gisatuma ko ko fal.
Après deux Macky nga koy wax.
Après le 2 mais fi mu toll nii waaw, man moom dinaa wax président Macky Sall fii ba le 2 moom.
Waaw, mais après deux bu déggee ci rajo ak télé ñu naan ko Macky Macky.
Wax dëgg fa Yàlla après le 2 moom wax dëgg kenn falatu ko.
Après le deux.
Waaw, bu boobaa nag ma ne ko Macky Sall waa déedéet, moom kay bu yeboo mu xam ne moom ñi laa na yem ci dëkk
Kon Marème après le deux du nekk première dame.
Madame Sall rek ngay dégg.
bi. Bu yeboo mu xam ne moom ñi laa na yem ci dëkk bi.
Baadu.
Waaw, après le 2 moom Marème bu jaaree ni ma ne ko ñi laan topp ca jaaral nee.
Ah.
Waaw, ñoo xam ni ñoo yem moom wax dëgg fa Yàlla après le 2 ba président, ex président, la fille du ex président, waaw, ex président.
Kon doom jigéen ji après le deux duñ ko wax la fille du président.
Donc affaire yëpp kii la yem. Donc li am solo, li ko kilifa gi ñaan wax ko mooy jàmm président de la république, mooy jàmmi réew mi. Comprendre nga? Mooy jàmmam, mooy jàmmi réew mi, moo gën ci moom, moo gën ci réew mi. Kon daal su ma doon moom danaa def lii nga xamante ni bii moom lañ ko wax. Parce que nag ñii ñooy ay vrai xaritam.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, parce que ñooy ñi nga xamante ni waaw, lii la yonent bi santaane.
Yonent bi lii la santaane woon. Waaw, sa xarit su ne dee ko dimbali.
Donc ci lii mu taxaw nii, lii fii lañ ko, fii la ñuy xaar kilifa diine yi. Te nag ñëpp nag war nañoo jóg te xam ni nag réew mi moo soxal, parce que tey buñ naan dëkk sangam ak dëkk sangam dëkk sangam dafa fekk jàmm am ci réew mi. Du dëgg.
De si.
Kon boog bu fekkente tey ji màggal moo am foofu ca daaru, màggal googu li tax nit ñi di mën a dem, jàmm mën a am ci réew mi.
Daarul Muxti, waaw. Mooy jàmm fi am.
Kon boog kilifa diine bu ne war nga jóg ci jamono ji nga xam ni moom lañ toll nii, wax ak président Macky Sall ba mu xam ni amatut kenn ku ànd ak moom ci lii nga xam ne bii ci la ne. Bu boobaa dana jël ay dogal daal di jàppal nit ñi seen ab dat, ñu daal di amal élection.
Am ne dat bi datu askan wi la.
Date bi du datam,
Du datam,
Déedéet.
ñoo ko moom.
datu as sunu data.
Waaw, sunu data ah waaw.
Du datam de.
Donc nañu ko jàppal ñu dem ay élection, parce que démb wax dëgg fa Yàlla tey jii waroon nañoo xëy, bu dee dañ ne waa ji dóor na gars yi ñu ne gëla képp ki gañe ñëpp tàcc ko.
Dëgg.
Wa ilaa bu ñu nee deuxième tour nit ñi di préparer, mais ñu nekk ci kii Engouement kii ak yooyu, xool nit ñi commencé calcul yi.
Waaw.
Tey jii débat bi li mu waroon a doon diw ak diw vraiment wala diw
Nga xam ne kan ak kan waa kan ak kan la.
Waaw.
non xamoon nañ ne duñu bett ñu woon parce que lii ak lii ak lii yooyu moo waroon a nekk débat bi.
Ndeysaan.
Mais bu ñu ñëwee ba tey nekkaat ci lii ñu naan nañ non vraiment man démb bi ma toogee nag ba mu yàgg nag affaire bi damaa toog ba ci yàgg nag affaire bi soof ma quoi, dama naroon tuxu Gambie waaw.
Oh là là. Walla metti quoi. Toxu.
Ndeysaan.
No garaaw, non non non, garaawal. Démb gis naa ay xale yu jigéen yuy def vidéo ah naan Macky ñeme Yàlla ragal jomaay di ko def challenge, seetaan nga ko?
Gis naa ko.
Dem ci kii bi naan ñeme Yàlla ragal jomaay. Baax, gis naa ay gars yu ko bindaat ni ci commentaire bi. Waa ji ragalul, ñemewul Yàlla ragalul jomaay. Voilà, bàyyi leen jàmbur. Après le deux nag ñu xool lu muy doon. Waa ji wax naan kër ga lu ko war a lakk waay. Cheikh Yérim bi pare na Alaaji Modou ah. Modou ah. Say voilà, mi ngi noonu. Kon ñu dem directement ci Cheikh Yérim Seck. Démb may mun na invité na ko fa mu nekk fu sore sore. Dégg naa Yérim daa jàngale ji woon maanaam politique, ni ñuy defee politique ca France. Dëkk Yérim borom xam-xam la. Fa la ko may mun a laajee nag, wax na ay wax ci lii nga xam ne mooy situation réew mi. Ñu déglu ci asal lëf te dellu si waat.
Le dialogue est le moindre mal pour arriver à bout de la crise. Maanaam dialogue bi mooy li nga xam ni bu lépp bonee moo ci tane pour mën a régler problème bi, parce que ñaara mën a am: dialogue wala xeex, dialogue wala tas réew mi, dialogue wala guerre civile, dialogue wala coup d'état. Yooyu yëpp nag man dialogue ma ko gën a. Mais Ousmane Sonko, ñi ko faral, ñi ko dend ak moom ci Pastef kay, ñu ngi def lépp pour mu revenir dans le jeu politique. Fi ñu toll nii Pastef débat moo fa am ci ñi nga xam ne dañoo bëgg Ousmane Sonko ñëw ñu reporter élection yi ñu bokk, ak ñi nga xam ne dañoo bëgg élection am léegi Bassirou Diomaye Faye doon candidat. Donc il y a un vrai débat chez Pastef et c'est normal, parce que tey man bu fekkoon ni pro Ousmane Sonko radical. Waxtaanu xóot moo am diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall. Waxtaan woowu nag, ñi koy waxtaan bokkul ak ñiy génn naan ñoom ñoo koy waxtaan.
Muy Atepa ak Alioune Tine.
Ñi génn naan ñoo koy waxtaan, non, xaa ñoom ñi génn naan ñoo koy waxtaan, dañoo dem ba waxtaan wi war a feeñ, ñu war a génne commencé génne détenu yi, ñu xam ni ñoom dañuy wax ak média yi, ñu wax leen pour ñu dem wax ci média yi. Ñiy waxtaan dëgg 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 ba ñu toll fii du ñooñu. Am na benn Malien bu tudd Ousmane Yara, Dafa dem toog ak Ousmane Sonko, waxtaan ak moom waxtaanu xóot. Ousmane Yara boobu moo doxoon diggante Macky Sall ak Ablaye Wade ci protocole bi ñuy woowee protocole Conakry. Li tax waxtaanam ak Ousmane Sonko aboutirul mooy Ousmane Sonko dafa jàpp ni dafa jege Macky Sall, moo tax xóotalul ak moom. Am na benn Sénégalais bu tudd Cheikh Diba. C'est le directeur de la, waaw, c'est le directeur de la planification budgétaire, inspecteur des impôts et domaines la, maanaam naataango Ousmane.
Cheikh Diba.
Kooku moo waxtaan ak yépp ba kale lépp. Loolu mooy li xew. Ñoom gujaa bi ñu leen di woo, dafa dem ba waxtaan wi sotti, ñu war a libérer nit ñi, ñu woo leen pour ñu wax ni à l'intention du public, pour nit ñi xam liy xew ak liy ñëw.
Kooku mooy Cheikh Yérim Seck ma jigéen. Man nag bokk na ci daal lu ma jaaxal loo xam ne ay doomi jàmbur yu baree bare moom lañ leen tëjee woon ci kaso bi. Yérim amul problème di ko wax te dara du ko ci fekk, ndax wax na lu garaaw ci commencement am, mu ne ren rek a mën a am toog waxtaan wala xeex wala coup d'état. Mu mel ni daal coup d'état lu yomb la cim réew daal, moom lu ko neex la koy waxee. Gis naa Bart doon ko wax fële ci moom daal, bari na ñu koy waxante ci ñoom, maanaam da ngeen ñëw toog waxtaan wala coup d'état am. Yooyu yëpp wax na ko, dem na ba ci biir it nee na waxtaanu xóot am na ci diggante Ousmane Sonko ak président Macky Sall, waaye nag ñaar ñii ñuy dégg ci réew mi du ñooñu ñoo ko dox.
Waaw, sooy bu
Looy wax Yérim?
mbirum coup d'état bi de, wax dëgg Yàlla, sagam président bi moo mën a toog ba ne ñun ñi nga xamante ne ni ñooy acteur politique yi, suñu waxtaanulee dina am yeneen force yoo xamante ne ni mën nañu jël nguur gi. Day dem ba ñoom bu ñu ko doon wax benn yoon ci semaine bi sax, mën nañu di ko wax léegi ñetti yoon ci biir semaine bi, parce que dem nañ ba jàpp ne bu président bi taxawee di ko wax nekk na lu normal lu ñu war a mën a taxaw rek. Képp ku ñu dékk micro rek nga wax ko. Te ñun wax dëgg Yàlla, ñun sénégalais yi ñaanuñu loolu son yi bu Jóob, parce que jàmm lañ bëgg ci suñu biir réew mi. Xeex bi tam gënaluñu. Parfois nag lii tax li yëkkati sénégalais yi mooy que ni président bi dafa nekk ci palais ba rek di dogal ay mbir yoo xamante ne ni ñun ñi nga xam ne ñun ñoo jëloon suñuy carte d'identité dem fali ko, ñun ànduñu ci loolu. Cheikh Yérim nag moom, wax dëgg Yàlla, man parfois di ngay nekk di wax sax loo xamante ne nii lu nekk la, mais sa ay kàddu démb yi nga xamante ne nii dañ ko daan faral di dégg, sénégalais bu ko dégg rek dafay wax accam pour ñu gëm la sax.
Ngay wax dëgg ñu gëm la sax du nekk lu yomb parce que Cheikh Yérim
Te waa ji mu naan daa war a ñëw waxtaan, waa ji la ne woon barki démb bu jaree ñu rey 90% ci population sénégalaise nañ leen rey pour jàpp Sonko.
waaw, pour jàpp Sonko.
Waaw,
Tey nga mën a taxaw di wax nañu waxtaan. Léegi ñaari kàddu yooyu ban nga si gëm? Ama mooy parfois balaa ngay wax rek li ngay wax dee ko seet, parce que da ngay dem ba sa crédibilité yow ci jëmmi boppam moom mooy yàqu, parce que peut-être mënuma wax ne li muy wax dëgg la ou pas, peut-être mën na wax dëgg, mais pour nga gëm ko day nekk problème son yu bu, parce que Cheikh Yérim moom wax na fi, waxati fi, waxat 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 ay wax yoo xamante ne nii dafay am contradiction ba nga xamante ne nii yow sax doo comprendre li muy wax. Nag ci mbirum dialogue bi, man yàgg naa dégg ay ñoo xamante ne nii dañu yàgg ci politique, ay mag lañ, buñ naan seetaan yenn documentaires yi dañu doon wax diggante Abdou Diouf ak nangam ay dialogue amoon na fi, mais dialogue yi ñi doon waxtaan, ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo koy initier, daawoo leen dégg mukk. Tey jii nag suñu demee ba toll foo xamante ne nii dañuy wax ne Pierre Goudiaby Atepa ak Alioune Tine ñoom ñooy wax ne dañoo dem sàkku ji à ce que dialogue am, waxtaan am, nangam ak nangam. Bu waxee ni peut-être am na ñu nga xam ne ñoo nekk ci suuf, ñoom ñoo ko initier, loolu mën nañ ko jàllale, parce que déggoon nañ fi waxtaan yi fi amoon yu bëree bëree bëri, ñi ko doon def en général kenn doonu wuloon ràññee ci biir politique.
d'accord, am na solo Alaaji Yirim, macha Allah, nga xam ne buy wax, xam naa bi muy wax gis naa daal benn baat bu bari ci commentaire yi daal muy FNE, xaw ma nag lu muy tekki, gis naa gars yi di ko bind lu baree baree bari.
Voilà.
Yirim fa mu toll ca France dafa dem jàng la ji politique, maanaam Yirim boroom xam-xam la, voilà, dafa boroom xam-xam la bu jàng la ji xeetu politique, yenn xeetu politique ci France.
Science politique.
Fa la waxee wax ji nag, waxtaan, xeex wala armée bi jël nguur gi, jiital na ko ci waxtaanam, dem ba ci biir itamit neen daal ñaar ñi ñu gis ci affaire bi ñoom ñoo initié mbir yi, dañ koo këf.
Waaw, xam nga Yirim moom man dama ko yërëm.
Yirim
Waaw, parce que su ma doon moom wala mu ami mbokk, war nañ ko wax mu noppi te xam ni waxam peseetut dara ci penc bi.
non
Waaw, parce que dafa yàq boppam, moom dafa détruire boppam.
Moom ci naka?
Moom Yirim. Maanaam tey ji Yirim, man su ma toogoon fii, Yirim ñëw ne ma am na nag bu rëcc fee, damay far nelaw, du ma daw.
Da ngay nelaw.
Maanaam ay waxam jaraluma duma sama doom. Léegi nag bu fekkente ni dafa ñëw joxe ay hypothèses yoo xamante ni bi dafa wax rek loolu, bu waxtaan amut moom lii rek a mën a am lu négatif, mais bi ëpp solo da ko bàyyi.
Xeex mooy
Bu waxtaan amut,
waaw.
bu ñëpp ne waxtaanuñ, na jàpp élection yi, nit ñi dem élection.
Pourtant wax na dëgg de.
Lu tax waxut boobu?
Waaw, ndax xeex élection ngi fi de avant xeex.
Waaw, élection nga fi, nit ñi ñi ngi pare nañ pour voter ji, nguur gi mën na organiser élection. Ginnaaw waxtaanuñ, ñëpp nee nañ élection lañ bëgg a dem. Sénégalais yi tey boo defoon référendum, nit ñi ne la élection lañ bëgg a dem, nañ dem élection. Xam nga ñoom ñoo dugg ci kàmb, bëgg a lijjanti seen kàmb, bëgg cee taqalaale keneen.
Vraiment.
Parce que liñ jublu ci waxtaan wi yëpp mooy Ousmane Sonko mi ngi waxtaan ak Macky Sall.
Waaw,
Ñoom loolu lañ jublu ci lépp lu xew.
ndax nee na waxtaan wu xóot.
Waaw, xam nga ñoom lii yëpp loolu rek fekkewut dara bay wax waxtaan xóot ak xóotut, xamut ci mbir yi dara. Nit la koo xamante ni kii day seet loo xamante ni xamu ci dara, mu gën laa ñeme Yàlla dong
Waaw
Comme
moo tax
waaw,
Bara Dolly.
mu mën a def loolu.
te ñaaba ñett mu nii li muy wax dafa am solo nag.
Waaw, maanaam non, xamul, amul, waxul dara lu am solo. Maanaam daf la gën a ñeme Yàlla rek, nit ñi di ko tàllal micro muy wax.
Ah ok,
Yaa ngi dégg, muy wax loo xamante ni bii tey moom amu ci preuve, yow amoo ci, yow mu koy waxal amoo ci preuve.
dëgg de, dëgg la.
Comme koy waxal xam na ni lii am, mais duñ taxaw di ko weddi. Parce que tey Ousmane Sonko bu nekkoon, bu génnoon ci kaso dana weddi ay waxam ne dara amu ci, mais président Macky Sall moom du ko weddi, du dëgg.
Déedéet.
Léegi nag li nga xamante ni bii tey xew na, xam nga tey Ousmane Sonko maanaam dafa teg loo xam ne waxoon naa la ko ne la dafa teg ñam benn mbir moo xam ne maanaam boo continuer procédure élection yi amu ci lu muy perdre. Boo ko arrêté ne ko yow laa bëgg a delloosi, mi ngi fi, maanaam li mu teg mënut a perte. Waaw, ci jamono jiñ tekk ni léegi nag ñoom ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo gis ni yëf yi jafe-jafe ngi ci, perte nañ. Yaa ngi ñoom ñoo perte parce que ñoo ne woon waa ji du bokk, topp waa ji ne du bokk, du bokk, du bokk.
Waaw, ok.
Waa ji naam bokkut
Waaw, waaye bokk na.
ci jëmm.
Waaw,
Yaa ngi dégg, waaye dañ ne Sonkoy Jomaay, Jomaayee Sonko.
procès bokk na.
Yaa ngi dégg? Loolu jàll. Te loolu ñoom misé woon nañ ñu du jàll. Yirim wax na ni Pastef ñi ngi commencé tas, ñii ñi ngi jaar fii, ñii ñi ngi jaar fii. Nañ xam ni Pastef loolu tasu ko. Yaa ngi dégg? Ñii ñi ngi jaar fii, ñii jaar fii, loolu mënul ne ci parti bii nga xam ne mooy Pastef. Kaa xam nga lu tax?
Waaw.
Boo nee ñii ñi ngi jaar fii, ñii jaar fii, xanaa da ngaa umpale nii li nga naan ñii ànd nañu ak Sonko, ñii ànd nañu ak Diomaye, da ngaa xamul ni lépp lenn li la. C'est que il faut nit ñi xam Waaw, loolu la tuddee tas.
Ah, moom loolu la toppee, loolu la tuddee tas.
Xamuñ ni mbir mi lenn li la.
Ok.
Yaa ngi dégg?
Du ñaar.
Tey jii bu Diomaye génnoon di wax, parce que dinaa la xamal lan, dañ ne la waa kër Jomaay nee nañ demuñu ci dialogue bi.
Waaw.
Waaye dama nga ne waa kër Jomaay ñiy wax waa kër Jomaay, ñoom ñooy wax ay waa kër Jomaay.
Waaw.
Defe nga ni war nañ dinañ wax ni demuñu ci dialogue bi sans pour autant que Ousmane Sonko ñu laaj ko ci xalaatam.
Réeroo wuñ kon.
Ban réero? Réero amu ci, lenn li la.
Ok, xam naa.
Ousmane ne Jomaay mii la, nit ñi topp Jomaay. Yaa ngi dégg?
Si.
Lépp luy xew c'est Ousmane Sonko, moom mooy li nga xamante ni bi moom mooy mbir mi. Yaa ngi dégg? Léegi nag lii nga xamante ni bi tey moo am, gis nga sooy bu
Alaaji.
Dama doon dégg benn kilifa di wax ne de sëñ bi nee na topp leen xaw ma kii, maanaam bind sëñ bi bind na bàyyi fi. Maanaam Ousmane Sonko daf fee wax ba fi. Situation bu ñëw, boo amul réponse, boo jaaxlee ndax gëj nga koo dégg, dellul ci waxam, nga ngoy ci loolu ba keroog ngay dégg kàddoom buy dindi loolu. Nga soog a wax ne ah, comme que léegi doxalee ne ni naa doxal nii, comprendre nga?
Si.
Mais yow tey boo consulter lépp loo xamante ni bi Ousmane Sonko waxoon na ko, ah,
Waaw.
ci situation bi ñu toll nii, lan ngay gis?
Ok.
Ousmane Sonko moo ñu njëkk a xamal nañu Macky Sall du ko ñuy dialogueel.
Waaw.
Ne Sénégalais yi dañu war a xam loolu. Kii xamut dialogue.
Rapport de force.
Moo ñu ko wax.
Waaw.
Lan gisaguñ ko lu dindi loolu?
Déedéet.
Wax jooju mu waxoon.
Déedéet.
Ah, donc da ngay ngoy ci loolu tey Ngay ngoy ci loolu téeku.
Déedéet. Ah, dañoo war a xaar ba gis ko mu dem.
Yaa ngi dégg? Waaye nag que ni Yirim ñëw na ne ma waxtaan am na, je m'en fous ci Yirim mi ma ko wax. Man sama yoon.
Mais Yérim Mais Yérim dafa am information.
Ban xibaar? Yow it am nga information. Voilà, Yirim ban xibaar la? Information yu wér laa yu wérut, man yu wérut laa koy féetale.
Journaliste Non, journaliste investigation la de.
Ban investigation? Fu lan la fi mës a def investigation?
Yérim.
Dadis la fi dem kii, dégg nga la Dadi wax. Dadis wax le plus grand escroc du siècle.
Escroc.
Ah ah, quand même.
Loolu Dadis da koo mere woon rek. Dadis da koo mere woon.
Non, c'est que dama la bëgg a wax ne la ay Seex Yirim yii saay jaruñoo déglu. Comprendre nga situation bi fi mu toll nii.
Mais naanaan la nag Alaaji.
Ndaanaanu lan? Ndaanaan kay am na.
Ndaanaan ci ci journalisme, ci xibaar, dégg xibaar, wuti xabaar, am xabaar yu xóot, déggoo ne waxtaan wu xóot.
Ci manipulation
Ban xibaar bu xóot? Yirim bi muy kii, ban xibaar bu xóot la fi mës a
Day manipuler rek.
Moytul ma ay Seex Yirim yii. Yaa ngi dégg? Li fi mu toll nii tey, Ousmane Sonko waxtaan naag Macky Sall. Du Macky Sall moom taxaw na weddi na ni waxtaan ah,
Waaw.
Nee na amul, waaw.
du wax na lool.
Waaw, ba ni téléphone amagul waxtaan am.
Ah, mosoo Sonko fa mu nekk mënut a wax ak yow.
Déedéet.
Waaye ay ñooñam nee nañ la waxu waxtaanuñu. Ah, du dëgg.
Waaw.
Ay mbiram, seeni mbir ñi ngi dox. Ah, coalition Jomaay gis nga leen ñu ngay def seeni yëf.
Waaw.
Bërki Dembo Njaay kii waxtaan. Bërki Dembo Njaay kii ñëwut Ngañ Demba Touré ñu ne ko taral jàpp dugal ci kaso bi.
Waaw.
Ah, bu doon waxtaan yooyu am na, Macky Sall mënut a sax tudd turu Ousmane Sonko. Di ko ci malok Macky Sall moom ci jëmmi boppam, maanaam dialogue bi muy woote sax dialogue wut ak boppam moom.
Ah, ku muy dialogue?
Moom xam nga pour dialogue sa bopp nga wax ne jàmm kërëb kërëb, xanaa kañ buñ ma tuddalee son yi bu dinaa mën a sax tudd daan ne son yi bu ni, mais mënoo sax tudd son yi bu wala mënoo tudd sax Basiiru, mënoo tudd Sonko, mënoo tudd Basiiru.
Wallaay.
Waaw, mais est-ce que le fait que léegi ñuy tudd Sonko ci wetam te daawuñ ko tudd?
Ah, le fait que ñuy tudd Sonko ci wetam, d'accord, mais mais moom ci jëmmi boppam.
Waaw, xam nga daawuñ tudd Sonko ci wetam. Waaw.
Mais na mën a prononcer tur bi.
Yàgg nañ ko laaj son yi bu mën na ñàkk.
Mais waaw, mais 12 ans yi mu fi toog, ab journaliste ñi mee wut a tudd turu Sonko ci wetam.
Sonko amul problème pour prononcer turu Macky Sall. Waaw. Waaw.
Léegi tey may na ab journaliste toog tudd Jomaay ak Sonko.
Waaw, loolu mooy ñoom wax nañ ko rek.
Est-ce que loolu est-ce que du leneen?
Mais en tout cas daal li am solo mooy daal gis nga son jamono jiñ toll nii, Macky Sall moom sunu borom wan na ko ne ko doole du lii. Déedéet. Macky Sall sunu borom wan na ko beneen force boo xamante ni bii Peut-être ñun gisuñu ko de, mais Macky Sall moom gis na force bi, te force bi nappaaje na ko.
Nappaaje na ko.
Moom yëg na ni moom kii mu jàkkaar lool moo ko ëpp doole.
Macha Allah.
Donte nag li ñuy gis ni nag partie visible de l'iceberg mooy li ñuy gis soldats yi yor kii lacrymogène pëm ñaan yooyu gaa yi bari doole, loolu du doole. Li téye Macky Sall ba mu dem ba jeexal te nguuram te président Macky Sall nag nguuram gi yëpp opposition la de.
Man la nekk opposition.
Macky Sall bi mu faloo ba dëgg ni depuis kii quatre-vingt kii depuis 2019, 2019 bu nekk président Macky Sall opposition la ne.
Non, mooy président réew mi.
Pour naa opposition la ne.
Mais Alaaji, nan lay nekkee ci opposition te moom moo fi taxawoon ne dinaa réduire l'opposition à sa plus simple expression?
Nan la nekkee léegi nan la mën a nekkee opposition léegi nan la mën a nekkee léegi nu mën a nekkee ci opposition?
Alaaji, yow tamit nag.
Opposition.
Waaw.
Barke Yàlla, opposition la. Yow yor nguur goo xamante ni kii tey, ah, lii jafe-jafe askan yi mënoo cee taxaw, te yow yaa yor pouvoir yépp, topp benn waay. Dama déglu Pape Sané bu dee xaw ma benn waay, Pape Sané laa déglu benn vidéo quoi, nee na waa ji dafay gars yi xam na daal dañuy nekk ci zone am di fa tux yàmba ak yooyu, mu woo police, nee na mu leen di woo police di ko soofantal. Nee na mu ne waa ji ne ko da nga naan leen waa Ousmane Sonko yi fii la ñuy réunion. Nee na waa ji woote ne waa Ousmane Sonko fii, gars yi ne gars yi wàcc.
Baax na, ay jërëjëf Alaaji, jërëjëf ma jigéen Diop. Ñu dem directement rek ci dialogue bi ba léegi, bala ñoo dem ci jëggi-jëggi dialogue bi, ndax tey la 16h incha Allah, nan lay demee ak nu mu ko kiyee. Imam Dramé, bu dee Modou pare na, Imam Dramé ci boppam moom nee na daal dañoo war a dem wuy ji, ba tax na sax waa Modap ñoom yëkkati nañ seen kàddu daal, wax na neen daal moom la engagé, du demewul ci turu Modap, demewul ci turu itamit mooy waa Jomaay président 2024. Ñu déglu ci aslëf te dellu si waat.
Parce que réew mi bari nañu takk rajo, jànguñu. Jànguñu alxuraan, jànguñu tubaab. Takk nañu rajo di fen ba réew mi gëm leen. C'est malheureux. Loolu moo fi am. Kon lii dëgg mooy nañu toog ci taabal waxtaan. Ne waxtaan wa di demee nag, kenn ku ci ne yaa ciy jël say responsabilité. Parce que réew nag day toll foo xam ne ku nekk da ngay jël sa responsabilité individuelle. Yaa ngi dégg? Man bi may xeexal Sénégal, barke Cheikhou Tidiane, xaw ma Sonko. Xëy na Sonko dafa ñëw, nit ñi siiw siiwaay bi coow am ci. Mais man yàgg naa di xeexal Sénégal. Te loolu ñi ma bokkaloon di jàng xam nañ ko. Bugguma taxaw sama jëmm ju ñàkk solo si. Mais Sénégal dafa méritowul ay politiciens di wax ba dugal réew mi ci guuta goo xam du ci génn. Sénégal dafa am pétrole. Sénégal dafa am gaz. Lobby yi ñu ngi taxaw tey ci sous-région bi, bu ñu yëngatoo ñu taal réew mi. Loolu moo ëpp Sénégal, moo ëpp doole opposition bi, moo ëpp doole pouvoir bi, moo ëpp doole Sonko, moo ëpp doole Macky Sall. Tàllal na loxo, loolu mooy dëgg. Parce que kenn sexalu ko lem, moo woo Père Goudiaby Atepa. Man Père Goudiaby wax na ak man. Man du man dene niw déena Père moo ma wax man. Dañ cee war a profité wu réew mi dalee ci nag ba faw profité ci régler suñuy compte yi ñu am. Ñu jiital intérêt Sénégal.
D'accord.
Yaa ngi dégg?
Oui.
Il faut ñu xam ni moom lim nekk, buñ ko ci tàllalul loxo, waa APR dañ ko ciy génne. Parce que waa APR ñu bëgguñu jàmm ñoom. Ñoom réew mi na booy rek, parce que am na ci ñoom xam nañ ni mënuñoo fexe ba duñu régler seen compte ak réew mi, ñoom xam nañ ko. Boo gisee am ñu commencé takki rajo di wax nii, da nga leen di comprendre. Seen bopp la ñuy défendre. Man ay F25 kenn ëpp ma ko information ci réew mi. Te bu dee légitimité maa leen ko ëpp fuuf. Parce que bi may xeex gisuma leen woon, ah, respecté naa leen trop. Loolooy dëgg, ah, waxuma pour nii.
D'accord.
Bu dee ni taxawul réew mi rek ak xeexal réew mi, kenn ëpp ma ko ci. Donte nag man ku gëm xalaatu keneen laa. Mais man d'accorduma ci position bi jël ni duñ toog ak Macky Sall, d'accorduma ci.
Mi ngi noonu ma jigéen, kii mooy Imam Dramé, ku ñu xam nag ci combat bii di projet Ousmane Sonko la, ko gëm la itamit, yàgg na ko wax fu nekk. Xeexal Sonko tax na bañ jiñ ko fi yàkkataan ay goneek wax ko fi wax ju ñaaw ju nekk, te même temps imam la, borom xam-xam la, doomu kilifa la, bokk ci kilifa gu mag, kër kilifa gu mag. Ak loolu lépp, ndax joxe xalaatam ci ni damay wuy ji war naa tax daal ay nit taxaw di contrecarrer ko, ba sax am na ñu ni imam dafa commencé war Ousmane Sonko.
Waaw, Sénégal de son yi bu dañu gaaw si diw dafa war nit, bañ na ko ba moom expliqué na li nga xamante ne ni moo di parcours am ci yàgg sa xeexal Sénégal bien avant muy am Ousmane Sonko, bien avant mu koy xam. Léegi nag li mu wax mooy engagement individuel, mooy engagement personnel. Waaw, man nag chaque jour damay wax ne Dialogue yi fi jotoon na am yëpp, en général boo gisee ma koy tiit wala ma koy ragal, yi fi jot a jaar yëpp gisoo mu def benn effet ci li nga xamante ne ni moo di opposition bi, mu nekk seen njariñ wala seen loo xamante ne ni mën na leen apporter lu baax. Tey jii nii suñu taxawee ne dialogue président Macky Sall daf ko woote waat, genre yu mel ni Mame Dramé mi taxaw wax, ñoom peut-être xam nañ li tax ñu ni dañuy dem ci dialogue ba. Mais ki nga xamante ne ni mooy ndeyu mbille gi mooy Ousmane Sonko, boobu ba tey comme niñ ko waxee rek, fi mu toll nii gars yi ñoo nekk di wax ci suuf rek, mais ñun moom li nekk ci xelam wala peut-être moom li mu nar, tant que waxu ko ñi nga xamante ne ni ñoo di sympathisants yi, ñun du ñoom duñu mën a comprendre. Moo tax affaire yi da nga ciy def ndànk rek. Peut-être moom am na ay voix yoo xamante ne nii peut-être su waxoon dina mën a gindi ñi nga xamante ne nii ñoo di ay sympathisants am wala ay militants am, mais ñii nii ne dañuy dem dañuy dem ci dialogue bi, peut-être jàpp nañ ni suñ ci demee peut-être wax ak président bi nekk na loo xamante ne ni peut-être après mooy tax Ousmane Sonko mën a génn ci kaso bi, n'est-ce pas? Mooy tax it tamit kii di Bassirou Diomaye Faye génn ci kaso bi. Nit ñi nañu bàyyi bu gi nit génnee wax dara rek ñu commencé di ko ŋàññi. Ku la doon xeexal bërki démb ak démb, bu taxawee tey gis ni moom yoon bii kat bu ci jaaree mën na tax affaire yëpp daal di jaar ci yoon, bàyyi ko mu dem. Après moom lu mu ci jëlee, comme ni mu ko waxee rek, bu boobaa engagement personnel lay doon. Après bu leneen lu ci am sax, bu doonee mbetteel ci yéen sax, bu boobaa kan la ñuy ŋàññi? Ki woote dialogue bi. Moom moo fi woote woon dialogue démb ak bërki démb. Su nuy laatee rek dañuy xam ni moom ci jëmmi boppam moom président bi la nekkatul ci ñi nga xamante ne ñii ñooy dem di ko wuy ci.
D'accord.
Loolu kese la.
Jërëjëf ma jigéen Alaaji Imam Dramé, moom la ñu bokk déglu noonu, xalaatam la joxe ci dialogue bi daal, moom pare na pour wuy ji.
Waaw, Imam Dramé de wax dëgg fa Yàlla dafa juum. Moom Waaw, daa juum nii mu waxee.
Dafa juum.
Ni muy waxee nii njuumte la. Waaw, parce que li tax mu juum, gis nga boo bokkee cim ndaje, nga xam cim ndaje nga bokk. Waaye boo rebelle woo ci ndaje bi, loolu baaxut. Te fi mu toll nii li muy def nii rebelle woo ci ndaje mi la. Nañ leen dem, nañ leen kii dool du penc mi nga koy waxee. Maanaam dafa am kuréel goo xamante ni kii foofu nga war a waxee seen wax. Xam nga tey jii man mën naa am liberté daan ne nañ dem, dañoo war a dem parce que tënkuwuma ci benn kuréel, mais moom daf ne dafa tënku ci kuréelu Pastef. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Donc du voix officielle u Pastef moom nekku ko. Yaa ngi dégg? Kon donc bu bëggee ñëw toog di waxee nen ni day mel ni dafay engagé waa Pastef, wa ilaa Pastef dafa am actuellement ay kii, buñ ma bëggee dàq nañ ma dàq, du ca télé ba nga koy waxee. Du dëgg. Da ngay dem waxee ji ko fa nga ko war a waxee parce que lépp loo gis tamit dafa am.
Est-ce que waxtaan dooreewul ca kuréel
Waaw, mais loolu yëguñu ko. Ñun liñ yëg mooy bi lim ñu annoncé mooy moom dem na, defe naa sax wax na ba wax ni toog naa ak Macky Sall. Waaw.
Ah, wax na ko.
Waaw, defe naa moom wax na ko de ci biir interview bi wax na loolu, wax na lu mel noonu, waaw, ci interview bi.
Defe naa. Toog naa ak Macky.
Que ni moom gis kii na ko, mais woote dialogue bi moom dafa ne dafa ànd ci discussion, mais loolu da ngay convaincre say ñooñ. Yaa ngi dégg? Demal ca ñi nga xamante ni bi ñoom nga nekkal, nga convaincre leen ne leen lii ak lii ak lii moom laa gis moo tax lii ak lii. Bu boobaa nag bu fekkente ni bi voté ngeen ko, nga doon minorité, nga nangul la majorité ba dogal.
Ok.
Comprendre nga?
Waaw.
Nga ànd ci moo képp koo xamante ni gi tamit jël nga engagement waxoo parti bi ne du ñu dem, kooku it defoo lu jaadu parce que ne ñoom fi mu toll nii temps yi voix kii dafa bari trop ci parti bi.
Voix.
Parti Pastef maanaam ku ne day jóg di wax mel ni armée mexicaine parce que loolu musul am quand même, n'est-ce pas? Dafa am loo xamante ni bi moom la ñu xamee Pastef, kaddu gi dafa am noo xamante ni noonu lay demee.
Nga ne mel ni armée la.
Léegi nag Ousmane Sonko nekk fi léegi daf comme armée mexicaine, ku nekk bëgg a jóg réclamer ne man maay général nangam, fëgg sa dënn, loolu jaaduwul. Ñoom ñëpp nañu noppi.
Ah.
Comme waaw na quand même dañoo war a noppi.
Chroniqueur yi yëpp.
Non, dañoo war a noppi, jaarale yëf yi fi ñu ko daan jaare parce que Pastef li ko indi fii mu nekk lenn donc ko fi indi son yi. Xam nga muy lan? Muy seen bennoo doon benn bopp. Non, waxuma chroniqueurs yeeg yëpp rek, chroniqueurs yi ñoom seen xalaat la ñuy joxe. Dañuy joxe seen kii, mais ñi nga xam ne dañu wax ni ci kuréel gi lañ bokk.
D'accord.
Que ni ñu taxaw fëgg dënn ne demuñu jaaduwut, que ni ñu fëgg dënn ne dañuy dem jaaduwut. Parce que loolu du seen ab cër.
Kuréel leen tënk daal.
Seen ab cër mooy kuréel la leen tënk.
Ah waaw, léegi.
Bu ñuy wax dañ naan waxtaan nañ ci sunu biir ñun ñi nga xamante ni ñooy waa Pastef, dogal bii mooy bi ñu jël. Dogal boobu nag mu nekk dogal boo xamante ni boobooy bi officiel.
D'accord.
Ñu génne ko. Te defe naa ne man dogal bi nga xam ne moom lañ jël mooy bii nga xamante ne bii mooy bi coalition Diomaye def. Defe naa ne boobu mooy bi génn parce que depuis lors ba ñu waxee déggoo keneen koo xam ne wax nga ci. Léegi nag ñii di génn ci kii bi nag génn nañ seen bopp ci kuréel gi. Ñoo ngi koy soxla wu ñu wax ne nañ ma dàq, dàq nga sa bopp.
Ah waaw, parce que moom moo ne nañ ko dàq. Moom bu dee moom rebelle wu na, génn na ci bitti. Bu dee ñun toog nañ fii son yi wax ci solution daal ne lii la ñu tënk, ñu waxtaan ba ne lii lañ tënk, génn wax lool, am keneen ku wax leneen, kooku kañ bu bokkatu ci biir kuréel gi moom moo fa génne boppam. Mais bul ne nañ ma dàq. Donc na xam ni moom moo dàq boppam. Waaw, moom moo dàq boppam. Parce que ci biir wax ji sax boo gisee ni muy waxee, mu wóor ne wax ji nekku ci à l'aise. Parce que ci biir wax ji da nga koy dégg bu fekkente ne bi mi ngi wax ba xam ne mi ngi xuus, mu yóotu waa APR ngàdd yeggale wax ci. Bi seetloo ko. Bu ko leeree ni bi ngi xaabaabal rek, waa APR la daan yóot ñu ñëw mu ngàddaat leen, daal di gaa yi gis ngeen, daal di continuer wax ji. Seetlu ko wax ji ah.
Yaa ngi feeñal communication jaarul
Seetlu ko. Moo loolu moo lay wan ne la nekkul à l'aise ci wax ji.
Da koy duufalee.
Xam nga ay tamit léeg-léeg tam mu léeg-léeg sax am na fu muy waxee ba yàgg day yóotu Macky ne ko kii jàpp ci kii ba waaw gënuñu mu moomuñu. Xam nga foofu mooy neexalaat gaay yi, seralaat gaay yi, bu ko defee gaay yi naan ah saa yi pourtant mel na ni fii wax na waa APR lii, mel na ni fii wax na kii, comprendre.
Loolu lay
Loolu xam nañ ko, système de communication nante la.
Li deex ba yàgg mu yóotu waa AT.
Su kii tuuti rek day yóot, danaan yóot APR rek dóor gàdd yeggale waxam.
Ngàdd googu lay defalee.
Defalee Waaw, patriote yi war a dal ci kawam.
ñi ko waroon nag.
Day ngàdd waa APR, bu ko defee patriote yi daal di teg, mu daal di continuer wax ci. Xam nante la de, xam na ni muy communiquer de.
Di nga naan ndox kay, naanal ndox, naanal sa bal jàmbur bu communiquer. Yow loolu du communication nga.
Communiquer, système de communication la, billaay. Gisoo ko, nante maa la koy def.
La daa wax dëgg, des fois nit di wax mel noonu.
Ah.
Mais pour Noël affaire day yéeg yóotu kenn koo xam ne yaa kii sa noonu la mu ngàdd ko. Nga ne ah non, kii ñoo ànd ba tey.
Non, saa yi ñoo ànd ba tey, fekk ne génn ci bu yàgg.
La jërëjëf, xam naa imam moom sax war nañ koo am ci biir kër gi moom tamit, nga dalal ko bu baax a baax moom tamit. Xam naa laaj moo du ñu dem bala ñoo dem nag ci dialogue bi, dëgg-dëgg dialogue bi, ndax fi mu toll nii Macky nga toog ca taabal ji di leen xaar ñu war a ñëw. Am na nag ku ma dégg mu naan ñeenti nit a fa nar a daje, ndax 16 personnes yi moom na nee na demuñu, Jomaay nee na demut, gaa yi yëpp neen demuñu, Macky neen daal 4 personnes la fa nar a gis. Ndax taabal ja nag fi mu toll nii 4 personnes la fa naki Macky nar a waxal, wala ndax borom grand bi gome dañoo nar a ñëwaat tey jii? Loolu lu mu ci doon daal ci kanam tuuti, juste après publicité bi ma dajjiwaale sama babila senaan Modou, après ñu dellu si waat.